Moo tax nee na ragal Yàlla boobu mooy tax nit lu ko Yàlla dénk ci alal, lu mu bare bare du tax mu bew, du tax mu bew. Parce que bare na koo gis mu bew parce que dafa ragalul Yàlla rek. Di classer nit ku nekk ak fi ñu war a toll ak yow, jël jaamu Yàlla yépp daal di leen di catégoriser nag. Ñii nii la ñu toll, ñii nii la ñu toll, ñii nii la ñu toll. Yow ñii nga war a ànd ak ñii nga war a ànd ak. Waaw, baax na. Bés a ngeen ñëw ñu boole la ak sa alal, boole la ak sa daraja, simmi ba mu set, sang la perkal lanu lay laxase. Foofu nit ñaa fa yegg, mënoon nañu la wutal mbasin, moo ne diine terewu ko de, waaye pour wan la ne la doo dara, perkal la ñu lay wutal, laxas la, teg la ci jaag. Faqiir ya nga doon falang, ñu tuuti ña nga doon xeeb, ñëw tiim la, taxaw tiim la, gas suuf ba mu xóot ñu suul la ci biir. An sa rëy gi, an sa rëy gi nga doon jaay, suuf lekk la. Moo tax mbokk ma nee na ma doomu aadama yi dañuy bàkku ko naan Yàlla nu bëgg, Yàlla nu bëgg, xoolal li mu nu terele rek. Ah, ñu jàpp doomu jàmbur yi di rendi di lekk, mooy xar yi, bëy yi, ginaar yi, nag yi. Ñun la ko Yàlla terele parce que doomu aadama dafa tedd. Mu ne waaw, yow it boo noppee rek Yàlla terelee la sax yi képp, sax yi. Doomu aadama li muy rëy yépp fonk boppam di wane ne moo gën ci lu Yàlla bind parce que mooy lekk xar yi. Waaw, pareel ñu jox la ku yées xar, mooy sax yi. Yow wërsëgu sax yi nga. Ala kon kenn rëyul, Yàlla rek a rëy. Waaye nee na ku amul ragal Yàlla nag, bu la Yàlla mënee gan, fokk nga bew, fokk nga bew, fokk nga bew. Yàlla ñu Yàlla musal ci bew. Nee na ragal Yàlla mooy tax nit bu ko Yàlla dénkee kàttan, lu kàttan ga bëri bëri du ko jëfandikoo. Waaw, lu kàttan ga bare bare ak lu mu ko yéem yéem du ko utiliser mukk ba keroog muy génn àddina, ndax rus Yàlla. Parce que xam ne ni kàttan gii mu yore moom du kàttanam. Inna al quwwata lillahi jamia. Mu xam ne kàttan gii mu yore kàttanu Yàlla la, daf ko ko dénk ngir natt ko. Muy alal daf la ko dénk ngir mu natt la. Yow nga jël ko di ko fowe, yow nga jël ko di yaakaar ne àddina bu doon tukki yow yaa koy téye. Balaa nga xam ne Yàlla kenn ci jaamam ñi yeggu ko fenn, ñu dénk la àddina, sa àpp jot, sa àpp jot, dañu lay rey nga dem. Te boo demee dina am keneen ko fa nekk, àddina bi di dox. Haj Moustapha moo daan wax ne montre bi nga takk sax day continuer di dox, pour nga xam ne doo dara ci àddina bi. Montre bi la gënoon jege nga jënd ko sa alal, boo taxawee moom day continuer de, pour nga gis ne àddina bi taxawul, kenn taawul àddina. Yàlla moo ko yoral boppam, dénku ko kenn nit. Buñ ne la yaay borom jamono, dañu lay nax rek, doo borom jamono. Borom jamono kenn dong la, muy sunu borom subhanahu wa taala. Mbokk yi, bés yu mel nii bés la yoo xam ne jullit yi war nañ di ci bàyyi xel te di ko fonk, di ci daje, di ci bëri lu ñuy càmbaraat seen ngëm Yàlla. Parce que gëm Yàlla, ragal Yàlla, jaamu Yàlla, yooyu bu fekkee nit ki du taxaw di ko vérifier fu mu toll, bés dina ñëw mu am ci jafe-jafe lool. Ragal Yàlla bii nuy wax nag, nga xam ne moom la ñu suñu borom di wutloo ci weeru koor, mooy le seul solution ci àddina pour mu jag. Amul leneen. Àddina bu wërngal këpp, benn solution moo fi am, mooy ragal Yàlla. Gis nga bu nit ñi ragaloon Yàlla, garde corps dootul amati. Sa magasin sax booy julli dootoo ko tëj. Kenn du kalaame kenn, parce que kenn du ñeme dugg ci alalu kenn, parce que Yàlla lay jëflanteel. Su fekkente ne boo gisatul nit ku taxaw sa wet nga këpp kees, boo gisatul nit ku taxaw sa wet nga njaaloo, boo gisatul nit ku taxaw sa wet nga fen mbaa nga jëw. Ah, li wolof naan ku mos jàkkaarloo xam ne jëw a dàq, ku mos jàkkaarloo xam ne jëw a dàq, xam nga kooku pareegul pour bàyyi jëw. Waaw, ku mos jàkkaarloo xam ne jëw a dàq, xam nga kooku waajul sax pour bàyyi jëw, parce que ñemewul jàkkaarloo. Moo tax jëw rek lay dunde. Moo tax nee na ragal Yàlla mooy solution bi nga xam ne bu ñu ko xamoon, fexe yar nit ñi, jëmbat ci ñoom ragal Yàlla. Parce que nit ñi kenn du leen yeew comme ay xar di leen wattu fu ñu toll. Da ngay def ci moom ragal Yàlla. Soo defee ci moom ragal Yàlla, fu mu mën a ni ci àddina, ragal Yàlla bi moo koy sàmm. Mais du yow yaa koy sàmmati, du yow yaa koy def ci sa bureau. Da ngay gis ku ñu nommé def la maire wala gouverneur wala préfet wala lu mën a doon, nga toog sa bureau, ñu jël benn photo président de la république tagal la ci sa ginnaaw, mu tiim la. Am na keneen ko ëpp kooku dayoo, ku la tiim, kookaa jar a bàyyi xel. Subhanahu wa taala moom du ñu ko photo te foo ne ma nga fa ak yow. Loo njuuj njaaj mu xam, bu ñu ko xamaloon boroomam du këpp kees gi, parce que kooku du absenté. Moo tax nee na mooy le seul solution bu jaam ñépp war a jublu, àddina dal, àddina développé, te kenn dootul yàq, kenn dootul tuur deret, kenn dootul rey, parce que ñi koy def dañu amul benn ragal Yàlla. Soo gisee wuute bi am nii ci julli yi sax, ñàkk ragal Yàlla la rek, ñàkk ragal Yàlla rek. Am na ñoo xam ne seenu ñàkk ragal Yàlla mën na yegg ci mu jaral leen ñu sos, mu jaral leen ñu wax lu dul dëgg, mu jaral leen ñu féewaat li jullit yi. Yàlla seede na ne am na jullit yoo xam ne wax nañ ne jullit lañu, benn mission la ñu am ci kaw suuf mooy yàq, parce que ay seytaane lañu yoo xam ne seytaane boole na leen ci boppam. Waaw, ci jëmm nii doomu aadama lañu, mais ci jëfandiku ay seytaane lañu, ñoo koy doxal mission di yàq rek, di tàqatle jullit yi, di tas, di wax lu dul dëgg, lu nekk mu jaral leen ko. Yàlla ñu Yàlla musal ci jëmm yu mel noonu. Wa hiya allati taj'alu alxaakima xanuunan ala sha'batin yazharu li ajlihim wa yaxrisu ala amnihim, wa hiya allati taj'alu rajul al amn yazharu al-layla xifzan ala an-naa'im. Nee na xam nga ni garde bi nga séen mu taxaw di sàmm alalu jàmbur, jàmbur ba di nelaw, nee na bu ragalul Yàlla, bu nelawee mu nelaw, bu yeewoo mu yeewu. Waaw, bu nelawee nga nelaw. Waaye nee na est-ce que sa ragal Yàlla dina la may nit fay la nga war ko gardeel alalam, war a xoole guddi nelaw bëccëg, moom mu nelaw guddi xoole bëccëg, da ngeen a wecce rek, terewul mu lay fay. Su bëccëgee ma tuñ tuñu liggéey, bu la neexee demal nga tëdd, su ma wàccee nga ñëw garde, ma dem tëddi, yow nga xoole, nga bàyyi ba mu tëdd nga nelaw. Est-ce que sa ragal Yàlla may na la bu ëllëgee mu fay la alal nga jël? Waru la ko woon may. Buur ba dafa nommé nit ci wetam di ko gardeloo, te heure bu xëyee rek nettalil ko benn gént bu neex bu mu ko géntal, pour waa ji di ko gën mën a yokkal dara jàmm. Waaw, bés bu nekk rek mu nettalil ko gént gu mu gént, Yàlla dina la defal nangam, gis na nangam, lu nekk, ba yàgg mu dàq ko, ne ko parce que yow mënoo garde ndax da ngay nelaw rek, sa gént yi dafa bëri. Voilà, moom mi ngi doon fen pour yéegal dara jàmm, faf daf ko daaneel. Moo tax nit bu xamee dëgg-dëgg yooyu da koy moytu, du tappale. Waaw, du tappale, du wor, du wuruj. Ko defee nee na diine lislaam a ngi noonu, suñu borom subhanahu wa taala moom mu bind ay jaamam, moom moo leen xam. Nee na xam gi mu leen xam moo tax mu jubal leen ci benn baat boo xam ni bu ñu ko nangu woon rek ñëpp texe, bu ñu ko nangu woon rek ñëpp texe. Mais malheureusement ñun suñu xel yi dafa mel ni dafa am lu ko liggéey ba mënuñu d'accord ak suñu borom. Même bu ñu ko nangulee nii ci cër yi sax, souvent dañuy wuute ak moom ci xalaat. Yàlla tëral na nga ne ah waaye nag, Yàlla nee na nga ne ah waaye nag, loolu kenn du ko def. Su demee ba jullit yi tollaat di werante ndax yonent bi bédouin la wala déet, waaw, ndax Makka ak Bakka benn la wala déet, loolu sax mën nga wax ne problème mu xam-xam la. Waaye jullit yi waroon nañu passé débat boobu. Makka ak Bakka amul différence, amul différence. Makka mooy Bakka, loolu problème mu luxa la am rek. Mais bu xamoon ne miimum bi ak baaun bi ci arab dañuy wecce wante, du am problème boobu. Su dee ne ku doon sondale rek ak di tooñaate ak di bëgg ay débat yu ñàkk fayda, diine kenn du ko fawe, diine kenn du ko fawe. Ku bëgg débat yow fawe, da ngay seeti leneen loo def, mais diine kenn du ko fawe. Kantaan yonent bi nag albadiya, albadiya ci arab mooy kaw-kaw. Baatu bédouin cosaanam du arab, cosaanam du français, dama juum, mais ci albadiya la jógee, bii tekki kaw-kaw. Borom xam-xam yi li tax ñu tere ne yonent bi kenn waru ko ko wax, parce que nee nañ baat bi ñi koy utiliser ñëpp dañ ci jublu di la tuutal. Buñ ne la kaw-kaw nga rek dañ la xas, jubluwuñ ci leneen. Kenn du wax nit ki kaw-kaw la parce que da nga ko bëgg a yéegal. Non, koo gis ñu wax ko ko ñaara dañ ko bëgg tuutal, dañ ko bëgg a won ne ko yow nandite woo, dañ ko bëgg a xamal ne ko yow da nga am loo desee, dañ ko bëgg a xamal ne ko yow dañ la war a tëggaat parce que fi jamono tollu yeggaguloo fa, xaaral nu defaraat. Waaw, ki Yàlla yónni addina ba àllaaxira mu coiffé lépp, kooku bu réeree loolu fu nit ñi jóg. Looloo tax borom xam bind nañ ci téere yu dul jeex pour weddi loolu rek. Waaye nag xëy na man du ma yegg ci wax ni diw génn na ci l'islam, parce que loolu tamit dafa diis, dafa sévère ba mu ëpp. Bu dee pas-pas la ngay wax wala bu dee loolu la ci jublu, donte Sénégal ñoom dañu xaw a sàggane lu bare, mais wax yu mel noonu ku ko doon wax dañu la war a woo nga toog ci plateau leeral. Soo waxee rek nit ñi xam kii luy pas-pasam. Loolu moo doon yoon, mais waruñu bàyyi mbir mi noonu rek mu jàll. Waaye ay erreur la yoo xam ne ëpp na sax jullit di xel ñaar naan est-ce que mën na nekk wala mënul nekk. Ñàkke teggin ci yonent nag soo ko defee da ngay jéggulu rek mu jeex, da ngay tuub, da ngay tuub rek. Soxlawul ñu lay woo ca jàkka ja di lay dégtal ay mbooloo. Non, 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 jaru ko. Wéetal ak sa borom nga yëg ne def nga benn ñàkk teggin ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga jéggulu ko sa borom mu jeex. Ñoo xam ne diine bi diine la bu Yàlla aaral boppam, diine la bu Yàlla sàmmal boppam. Su dee njuumte la nag, Yàlla na ko Yàlla jéggal. Te dama am yaakaar ne xëy na du pas-pas, xanaa ci njort gu rafet.
Xëy na ni ci borom xam-xam yi waxee bare na lool, ñëpp ci wax, waaye lenn dong moo ma ci xaw jaaxal, parce que man coow bi ma dégg ci opposant bi wax njombe bii, gis naa keneen ku bokk ci nguur gi ku def njombe bu toll noonu te kenn waxu ko dara. Ministre des affaires étrangères, Jérusalem gii ñuy sikk sàkka naan fa la ñu waroon a ajee wala Makka yu kenn xamul, moom dafa dem defi ko. Xam nga kee wax la def, moom pratique bi la def. Loolu moo gën a garaaw. Kii di sikk sàkk naan est-ce que du fee wala fee, ñëpp mbamb ko. Waa ki dem defi ko nag moom xaarul kenn, mais kenn waxu ko dara. Loolu nag lu muy tekki, loolu tamit dalay won ne nit ñi dañu ragalul Yàlla, dañu ragal nguur bu mu jéggi dayo. Ñu ci bëri dañuy defe ne bu ñu waxoon dara lu wuutee nguur sax, yow bu subaa dootoo dund wala sa bakken bii dara. Non, non, non. Charlie Hebdo saagawul fii yonent bi, saaga dessin ko façon dessin yoo xam ne làmmiñ wu ko tudd sax ragal naa Yàlla bindal la bakkaar. Ah, président de la République jógewul fii dem ba foofu wax ne Jésus Charlie. Le problème boobu ñuy coow fii fu ñu nekk. Ah, yooyu tamit baaxul. Dëgg moom ñëpp ko bëgg, mais nag nañ koy maasale ci ñëpp rek. Su dee borom alal bu juumee ñëpp waaf, ku yorul alal bu juumee ñëpp dal ci kaw. Yonent bi nee na loolu alagoon xeetu njëkk yi. Nee na bu daan am ku néew kattan ci ñoom bu wàccee yoon, nee na dañuy indi loi yëpp sotti ko ci kawam ba mu jeex. Nee na waaye bu dee benn noble moo wàcc yoon nag, nee na gars yi fexe du ñu camoufler affaire bi ba mu jeex. Loolu baaxul, loolu du ragal Yàlla. Waaw, loolu koo ko defal ku nekk bés dina ñëw nga réccu ko. Te loolu waa diine war nañ ci bàyyi xel nag, wax dëgg Yàlla.